Dañu xam itam valeur nit. Waaw.
Pape Cheikh, xam naa ne daal ñi ngi bëgg a tàbb ci koo xam ne kii, xaw ma lan la defaloon réewam, waaye bu dellu si woon dana ko yokk. Kon dañuy tàbbi rek ci élément bi, Pape.
Ayca, kon ñu xool ko.
Waaw.
Laaj nga ma sama xarit. Partem bi ma ngi ko sanc 2008. Guddi la ma woo ne ma ñëwal ñu politique. Ma ne ko Demba, mën ngaa politique? Mu ne dañuy jëm. Ba ma ci dugal léegi-léegi génnewu ma ci. Fu nu waxee mu ne poste bu ngeen mën a wate bu ci bopp faat seen bokk. Jiital ma ci kanam jigéen ñi, te lu ma ko wax gëm na ko. Demba lu ma ko mas a wax rek gëm na ko. Di nit ku baax, di mën a dimbale, ku ma fa yóbbu dimbale na la. Ci rajo laay waxe, ci télé laay waxe, auma ci lenn lu may yéey këriñ wala ma naan astaxfurlaa. Demba ku ma ko boolee rek sagal na la ngir sama jëmm ji ak bëgg Parcelles Assainies ak jàppale population Parcelles. Nag moom ñoo gën a ñàkkati Demba Dia. Mamadou Mbaye Garmi, laaj nga ma koo xam ne mën naay xëy di wax ci ay baax baaxam suba bu guddi sa du jeex.
Lenn moom mun naa la ko wax, nitu kàddu la, nitu kàddu la, dafa am kóllëre te dana aar lu bëri, dina aar ñu bëri ñi ko wër yëpp, dina leen aar. Waaw, ku baax la woon, xolom dara nekku ci. C'est-à-dire image sax, image bi nit ñi jël ci moom, loolu image bi ci biti bi la, moo ko doon fabriquer rek, moo ko doon formuler rek. Circonstanciellement mu mel nii, circonstanciellement mu mel ne, et cetera. Mais intérieurement il était pur. Moom vraiment xol bi dara nekku ci, nit ku baax la woon, moom la ñu mën a wax. Te il avait dans la tête, moom xelam yëpp mooy nan lay def ba Sénégal mën a émerger.
Bu tam xale ñëwee mu rey nag séddale, bu gàmm ñëwee mu rey nag séddale, bu tabaski ñëwee mu joxe ay xar, di liggéeyloo nit ñi, di leen fay, du yoral doomu aadama dërëm, te 30 pile mu fay leen. Di la politique loo di la fay ci Demba rek la yem. Tabax këram def ko ñetti étage, ubbi lépp ay bureau, ñuy xëy di wàcc, mu di leen fay, du ñu yoreel dërëm. Ku mu àndal dimbali na la ci wërsëgam, barke yonent bi. Demba Dia ku mu àndal lekk nga wërsëgam, muy nit ku baax. Man dañ ma doon wooye Faat Seen Demba Dia, man ma tudde ko social. Faat Seen Demba Dia lañ may wax, man ma tudde ko social. Ñii di ma wooyee bum bu ma ne leen man mooy social. Demba Dia mooy nit koo xam ne ba muy dimbale nit ñi politique wut, ba muy jàppale Parcelles politique xewut, dara xewut. Nit ñi di yéeg ci këram gi nag muy faj seeni soxla. Di nit ku baax, di ko am kersa, di xale bu yaru bu kenn xamul woon. Bi mu demee lu ko nit ñi xam. Demba Dia mooy symbole kooku. Ñàkk nañ ko duutut am. Parcelles ñàkk nañ ko xam ne ñu ngi soog a xam Demba Dia.
Moi je pense que Sénégal dafa soxla ñu mel noonu, ay doom yu mel noonu, pour que ñeneen ñi mën a copier, ràññee ci moom pour ëllëg Sénégal mën a jëm kanam.
Man li ma àndee woon ak moom mooy fulla jeeg fayda jeeg ngor gi mu àndaloon ak yar bi. Su ma ko ne maa ngi dem Sandaga gii rek mu faat seen lu tax ngay dugg oto, oto yi gaare di sa oto ngay dugg oto, damay jël benn sax def ci sa tur. Fu ma jëm oto moo ma yóbbu, fu ma joxe oto nag boole na ca enveloppe, barke Serigne Touba. Fu ma joxe oto rek boole na ca enveloppe. Matériel bi nga xam ne moom lay loué ay 3 millions, 2 millions, yóbbu naa ko ba dànq seen devant le public laa koy wax, ñëpp di ko dégg. Yóbbu naa ko ba dànq seen, am ak moom ñetti fan ci àll bi. Ku ma neex sonorisé la bis bii tey di alxames weer wii daaw dañu ànd dem ci sëñ Sidi Maxtaar, mu ne faat seen yoonu murid rek la bëgg, nañ leen di jox sonorisation bi, loolu day sedd xolam. Ñoo ànd dem Touba, ñu ne ma nga ngànna, ñu dem ngànna fekk ko fa, mu ne ko sonorisation ba indi naa ko Touba. Barki démb lañ woote, daa woote rek mu am ñaari fan mu gaañu. Ànd na ma ak moom Tiwaawoon, yenn ko sëñ Abdou Aziz Senior, barki Seydina Mohamed, yenn boobu kenn mu sa gis, mu yót leen sonorisation bi. Yóbbu nañ ko Njaasaan, maa ngi moom ànd, yóbbu nañ ko Ñaseen, yóbbu nañ ko Cambérène, amul fu des fu muy dem te tama tànk ak du tànk du dem.
Waaw, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla won ko lim doon liggéey ci kaw suuf. Yal na ko Yàlla lafal cat ci biir bàmmeel. Demba Dia nit ku baax la.
Li mu koy ñaanal kay mooy mu Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi, parce que nit ku baax la woon. Dénkoon nañu fi, indi woon nañu fi, indi na ko fi ci àdduna bi, yóbbuwaat na ko, jël na ko, mu sutural nañ ko, nañ ko ñaanal rek, ñu ñaanal ko. Te yaakaar naa ne barke bi mu àndaloon, Yàlla na ko doomi njëriñu, parce que def na lu baax, jëf ju baax. Merci, merci, merci.
Tey nag di le grand retour de Amady Mbaye Garmi ci Yeewu Leen, mu njëkkee ak ki nga xam ne ni moo di Demba Dia, ñu gënoon ko xam ci turu Rock Mbalax. Nga fàttaliku ko.
Waaw, xam nga Pape et Cheikh dafa am lu am solo. Waaw, Pape et Cheikh hein.
Waaw, dëgg la di, dëgg la di, maa woyoon laaw laaw, waaw.
Def naa noonu la de.
Noonu la de.
Xam nga dafa am solo. Nga nekk ci réew, jëf ca dara, ba Yàlla dogal li mu dogal. Ñu tudde ko, mën nañ ko tuddee gàtt fan. Mais moom dundam gi du gàtt fan.
Déedéet.
Bu ñu dundee 20 ans ci kanam, ci kàttanu Yàlla, nit ñi duñu fàtte Demba Dia. Parce que am na lu mu bàyyi ci réew. Moo tax dëgg-dëgg nit kuy dund war nga am loo jëf. Ci Parcelles Assainies gi mu dëkkoon, jëf na fa lu mag. Te Demba Dia international la. Te maa ngi lay wax dara de, Pape Cheikh, bari na borom kër yu jaaxle de. Ci koo xam ni kile soo ko masaan fëgg mu jox la dépasse te kenn du ko yëg. Bu dajee ci mbooloo, soo ko bàkkee rek deretam daf koo jege. Loolu moo lay wan jom dafa am solo. Boo ko bàkkee, du ko leb. Di doo ko wan naa su ma doon tifli su kese mukk ci àddina. Fi nga ko bàkkee rek fi la lay terale.
Waaw waaw.
Bu dee jóg xadar gi muy àndal, loolu moo lay wan ni kii am na loo xam ne lii ci deretam la nekk. Demba Dia noonu la meloon. Mu nekkoon nag nit ku Yàlla baaxal. Figure am li waa ji wax na ko, mën nga ci gis leneen, waaye boo tàbbee ci moom, da ngay xam ne daal jege ñàkk.
Parce que ñun li tubaab naan franc parler, loolu lañ ko xamee woon, ah, franc parler lañ ko xamee woon, ak wax ak Ak xadar.
Ak xadar.
Mais boo demee ba ca biir, ba jege ñaale mi wax ci ngay xam ni kii daal nitu kese la woon.
wala nga jege ko sax moom ci jëmm boppam. Vraiment man mun naa wax ci moom parce que am na lu ma jot a liggéey ak moom tuuti ci Parcelle. Damay firnde rek li nga xamante ne ñëpp loolu la ñu wax, parce que tamit koo xasa bokkal liggéey rek di nga xam jikkoom. Nekkoon na nit koo xam ne vraiment nit ku oyof la. Boo demoon Parcelle tout le temps da nga doon fekk nit ñi fees fa dell pour di ko xaar. Ku am problème wala dëj am ci koñ bi, dafay jóg taxaw, jël ay otoom solal la ci essence, mu ne la dema nga duggi sa soxla. Rawatina na ñi nga xamante ne ay mbokkam lañu, doomu ci loñ la. Tamit lu bëri loo xam ne ni dafay am ci loñ ci ay festival, da ci doon participer sans ñaar ak ñett yëg ko. Mu nekkoon nit ku oyof, nit ku baax. Mais comme li ñuy wax rek, am na nit noo xam ne boo ko gisee rek, tant que jege woo ko, Doo ko xam, parce que mos naa ko invité ci télé bi ma nekkoon, ma ne ko Demba, mu ne ma, ma ne ko man de dama la ragal.
doo ko xam.
Mu ne ma lu tax Besel ah an kam ko woni mbi mo i mi yiɗani conkide ne plateau, maanaam ma ne ko tellement que da nga kii damay ragal ñu xuloo ci plateau mu ree. Mais bi ma ko invité toog waxtaan ak moom, ci laa xam ne vraiment nitu kese la, nit ju jàmm la, nit ku baax la. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana yi gën a kawe, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Xanaa fàttaliwaat mbokk yi rek ni sa fàttaliku bi li ko sabab mooy di jaaraat ci ñi fi newoon, ñu doon exemple. Demba Dia mi bokk na ci moom la ñu ibbee tey fàttaliku.
Moo tax incha Allahu taala, Pape Cheikh, danaa la indil yeneen yeneen yoo xam ne yile jaaroon na fi àddina yëngu. Mais dinañ indi yeneen yoo xam ne yi, parce que loolu dana tax ñi nga xam ne ñoo nekk tey dund, dina am lu ñu fàttaliku. Am tam xam fi tamit fi ñu teg seen tànk. Ndax loo xam ne lii li tukuloo na cëw nga ko yónni cëw naa ni.
Déggal
ñu ne ko lu mu wundu.
Xaltu ko kaltuɗaa ko.
Waaye coow la ko coow naa ni.
Mu ne bu doon nett lu way neex mel comme nett léegi fi nag jëf yi mat nay seet. Kon looloo war a daal lépp loo xam ne ci mujj ci nett rek lay mujj. Nga teg ko nag ci base bu keneen, ndax bu ëllëgee buñ la nettalee mu rafet. Bàyyi Pape et Cheikh.
Jërëjëf Mbaye. Way wi jeex nag jarta ñaawoo.